أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على حبيبنا ومولانا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk tedd yi ñuy seetaan, mbokki sëriñ daara Institut islamique Al Imam Ahmad Ndack Seck bu Thiès, ñoo dellu si waat fa seen àndaat ak yéen ci bindu tajwid yi ñuy jàllale. Te jubluwaay ba di rek mbokk jullit yépp jariñu ci ba mën a wéral seen njàngeenu alxuraan. Ndax alxuraan, njàngu alxuraan mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Waaye suñu Boroom dafa am nu ñu sant ñu jàngee ko ni. Loolu nag xam-xamu tajwid moo koy jàngale ba tax sa njàngeenu alxuraan mën na wér. Moo tax ñu bëgg ci jàppalante ak mbokki jullit yi, rawatina mbokki sëriñ daara yi. Ko defee ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfeex. Kon ñu njëkk a déglu suñu ndongo lu baax lii, mu jàngal ñu alxuraan ci tajwid. Ko defee rek ñu def ko ni ko daan defee. Dars tajwid di fi jaaroon léegi, ñu dugg nag léegi dugal ko ci jàng, di ko teqantal ci biir njàng mi, insha Allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik, Cheikh Ahmad Ndack Seck. Njàng mi rafet na, macha Allah, tabarakallah. Alxuraan noonu lañ ko war di jànge. Dafa am àq bu njàngum alxuraan laaj. Kiy jàng alxuraan ak li muy jàng ci alxuraan nu mën di toll nag, mu néew mu bari, daf ko war di jox xàq boobu. Ndox loolu suñ Boroom wax subhaanahu wa taala, mu wax ne: wa rattilil qur'aana tartiila. Imam Ali radiallahu taala anhu tekkil ñu ko nii: a tartil tajwidul xarf wa maarifatul waqf, aw tajwidul xuruf wa maarifatul wuquuf. Maanaam Imam Ali daf ñoo tënkal ndigal loolu ñu suñ Boroom digal, te mooy nañu jàng alxuraan jàngiin wu wér. Kon ku ko jàngul jàngiin wu wér, moo yaa ngi mooy ndigalul Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo tax boroom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom dëppoo ci, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete woon jàngum alxuraan ak di ko jàngale, ñu wax ni jàng alxuraan ci tajwid fardu aynin la.
Ci bépp jullit bu nama jàng lenn ci Alxuraan. Waaye nag jàng àtteeg ni mu tëddee yooyu moom fardu kifaaya la, su ko ñenn jàngee rek mu wàcc ñi ca des. Waaye nag Alxuraan moom ku koy jàng te jàngoo ko ci tajwiid, ñoom dañuy wax ne yaa ngi def bàkkaar, ndax yaa ngi def lu wuuteeg ndigalul Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Imaam Ibnul Jazari rahmatullahi alayhi di wax ni: al axzu bi tajwidi hatmun laasimu, man lam yujawwidul qur'aana fa huwa aasimu. Mu ni jàng Alxuraan ci tajwid, te mooy njàngin bi Yonent bi daan jànge, daan ko jàngale sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni di jànge noonu Alxuraan farata la bu wér. Képp ku jàng Alxuraan te jàngewoo ko noona, yaa ngi am bàkkaar. Moo tax jullit bu nekk nag war na cee góorgóorlu bu baax a baax. Te góorgóorlu ko mooy nga wut sëriñ daara boo xamante ni wér na la nii kii mën naa jàng njàng mu wér, nga dem ci moom mu tette la ci. Ndax noonu dong lañ ko mën a jànge mu wér. Boo jàngoon, doon jéem a jàngal sa bopp ci téere yi, donte da ngaa nekk sax ab docteur ci làkku arab, du tax nga mën a jàng Alxuraan jàng mu wér. Lu dul da ngaa toog ci kanamu sëriñ bu ko man, mu lay wax nii lañ koy defee, defal nii, nii lañ koy defee, defal nii. Lu ko moy ak loo farlu farlu, faaw am yoo xam ne moom dina la rëcc. Kon loolu mooy jéego bi ci jëkk ci ki bëgg a jàng njàng mu wér, mooy na wut ku ko ci tette, te kooka di ku ko man. Waaye nag buñ jàpp ne képp kuy jàngale Alxuraan rek ku ko man la. Bari na ñoo xam ne ñu ngi jàngale Alxuraan te de wax dëgg Yàlla dañoo war a dem jàngi, dañoo war a dem ñu jàngal leen ni ñuy jàngee Alxuraan. Loolu moom bari na. Ñi xam dara te gis ñuy jàngale, dañuy gis ne loolu lu wér la. Kon nag ku mel noonu ni diw day jàngale Alxuraan rek, bu mu la ndax nga jàpp ne kon war na maa mën a jàngal, ma mën na jàng njàng mu wér. Waaye da ngay gëstu ba laaj boroom xam-xam yi, rawatina jàngalkatu Alxuraan yi. Buñ la nee diw moom sëriñ bu mën a jàng Alxuraan la, njàng mu wér te mën na koo jàngale, ku mel noonu ngay wut, boo ko demee ci moom dina la tedd. Te nag jafewul. Ndax moo tax nga ne wa laysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyaadatu mri'in bi fakkihi. Mu ne maanaam nga jàng Alxuraan jàng mu wér, dara doxul digganteeg nit ki mu man ko lu dul mu jéem. Kon ku ko jéem ku ne rek di nga ko man, nekkul lu jafe loo xam ne day tawaat. Jombul nag léeg-léeg am ay benn nat yoo xam ni dina am lenn loo xam ne dina leen jafe ñoom ci ndax seen làmmiñ ñoom tëddee. Bu boobaa ñooñu loolu dañ leen koy jéggal, dañ leen koy nangul, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Suñ Borom moom du yan kenn lu mu àttanul, subhanahu wa taala. Waaye nag toog jéemoo jéemoo ca dara moom di ko jànge nu mu la neexee, yégal ni yaa ngay am ay bàkkaar yu bari lool yoo xam ne nag bul xam foo jëm ak moom. Ndax bàkkaar benn jaru cee xeeb, ni nga xam ne aw yiw dara jaru cee xeeb, bàkkaar tamit benn jaru cee xeeb. Ndax mën naa am bàkkaar ba ngay xeeb moo lay indil jafe-jafe ëllëg ci sa bàmmeel, wala jafe-jafe ëllëg buñ teewee ci kanamu Borom bi ba muy régler jaam ñi ak seeni jëf. Kon daal jullit bi la ko war mooy na góor góorlu kem lay kàttanam, fexe wéral ni muy jàngee Alxuraan, rawatina nag saar wu demee ni Faatihatul Kitaab, nga xam ne moom dafa nekk farata ci julli. Soo ko mënul jàng-jàng mu wér, sa julli mën naa bañ a wér. Te nag julli moom ku nekk xam na taxawaay bi mu am ci diine, ndax dafay amee taxawaay bopp ci jëmmi kuy dund. Aji dund ji, cër bu nekk mën naa dagg, dund di fa des, waaye bopp moom bis bu daggee rek mooy dund jeex na. Kon jullit bi daa war a fonk julli lool, te ji la ci jiitu mooy fexe ba Faatiha mu mën koo jàng-jàng mu wér, ba suy julli jullee mën a wér. Kon gis nañ suñ mbokk taalibe bi jàng mu rafet bi mu ñu jàngal. Naa dañ ciy dugg rek ci leeral yenn ci àtte tajwiid yi nga xam ni rot na ci li mu jàng. Mi ngi jàppale ak ñun ci sóoratu Naasi, muy saar wi nga xam ni moo mujjee ci Alxuraan, bu dee dañ koo jëlee nam toppantee ca kaw wàcc ci suuf. Waaye ñaare bu ñuy jàng, ñaare dañuy déparé ci suuf di yéeg jëm ci kaw, ndax mooy gën a oyof ci ñiy door. Loolu moo tax suñu ñaareelu bind bi tey ñu ñëw doore ko ci suuf, ndax dañuy gis ni na muy gën a oyofe ci ndaw ñiy jàng, mag mi door a jàng it noonu lay gën a oyofee ci moom, surtout mag mi nga xam ne bëgg naa jariñu ba mën a jàng Alxuraan jàng mu wér.
Ñu wax ne qul a'uuzu bi rabbin naas. Fii diggante hamsa bi ak ayn bi, ñu bari dañ koy yàq ci jàng bi, di wax qul a'uuzu, a'uuzu wala a'uuzu, def ko ñaari hamsa, waaye dañu war a teqale hamsa bi ak ayn bi, ñu wax a u, a u, a'uuzu bi rabbin naasi. Raa waxoon nañ leen ne xarfa istifal la, waaye ci riwaaya bi ñuy jàng su àndee fatxa muy maska yetu kaw dañ koy lijjal, ñuy wax bi rabbin naas. Annaas, nuun gi dafa am shadda, muy wax li ñuy wax nuun ak miim mushaddada, ñu di leen tudde xarfu xunna mushaddada. Nga xam ne ci ñaar yooyu lii ñu tudde xunna, nga xam ne luy génne ci nuuru bakkan la, ci nuuru bakkan lay génne, nekk benn son bu neex, ton bu neex lay àndal, comme bi rabbin. Loolu moom mooy xunna. Moom gémmiñ gi yoonam nekku ci, mi ngi génne fii ci nuuru bakkan gi, foofu la xunna yi di génne. Nuun, xarafu nuun moom ci cosaanam dafa ànd ak xunna, xarafu miim ci cosaanam dafa ànd ak xunna. Ñaari xaraf yooyu kenn mën leen a tudd te ànduñu xunna, ndax xunna daa nekk ab xaaj ci ñoom. Léegi nag bu dee dañoo am shadda, xunna ga day gën a fés, gën a dëgër ci ñoom. Moo tax ñu leen tudde xarfu xunna mushaddada. Xarfu la woo xam ni moom ci jëmmi boppam dafa ànd ak xunna, waaye nag mu àndaat ak shadda, xunna ba gën faa ëppati doole. Kon fii nuun mushaddada la, di xarfu xunna mushaddada. Naka noonu ci malikin naasi, malikin naasi, léeg-léeg nga gis ñoo xam ni nañuy jànge Faatiha dañ leen jumloo, ndax Faatiha dafa am ñuy jàng maliki yawmi diin, am ñuy jàng maliki yawmi diin, ci xaj mim gi. Waaye bu lee ci sóoratu Naasi nag, malikin naasi rek moo ci am, amul maliki naasi, malikin naasi rek moo ci am. Léeg-léeg nga dégg ñu koy jàng naan malikin naasi, ndax dañuy dégg ñu wax ne maliki yawmi diin, waaye loola ca Faatiha la, waaye fii ci Naasi malikin naasi rek moo ci am. Allazi, bu ñu xoolee nuun gi, ñaari nuun yi jàll yëpp ak laam gii fii ay xuruuf shamsiya la, maanaam ay xaraf la ñoo xam ni bu ñu àndee alif ak laam dañuy wan laam ga, bu ko defee ànd ak xun na yóbbaale laam ga, laam ga kenn du ko tudd, ci xaraf rek la ñu tudd. Moo tax fii allazi ñaari laam moo fi daje woon, laamu al bi nga xam ne mooy laamu taarif ak laamu baat bi. Léegi nag ci aada ñu xasab laamu al ba teg fi shadda gi ko remplacé, mu nekk genn laam, waaye cosaanam ñaari laam. Ilaahin naasi, moom tamit boobu am na alif bu nekk ginnaaw laam gi, ay mu nekk mad tabii'i yi, ñu war koo xaj ci ñaari maska. Ilaahi, ilaahi, alif gu ndaw la nag, moo tax am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a seetlu di wax ilaahin naas, ilaahin naas. Noonu gi ba tey nekk xarfu shamsiya. Min sharril waswaasil xannaas, bii gis nañ fi nuun, nuun saakina. Nuun saakina nag bu ñu ko waxee mooy nuun goo xam ne amul maska. Làkku arab ñetti maska la am, muy fatha ak damma ak kasra. Ñu koy tuddee xaraka, moom mooy mouvement loo xam ne moom day yëngu, ndax xaraf yi saa ne genn ci maska yooyu rek am na mouvement bu muy def ci gémmiñ gi. Léegi nag xaraf yi nga xam ne amul benn ci ñetti maska yooyu, moom la ñu tuddee saakin, mooy lu dal nga xam ne amul, àndul ak benn mouvement, ndax xaraf yi amul maska googu yi tax muy kere benn mouvement ci gémmiñ gi, moo tax ñu koy tuddee saakin. Kon léegi nuun saakina mooy nuun goo xam ne amul maska. Moom dañuy wax ni dafa am ay àtte boppam digganteem ak xaraf bi topp ci ginnaawam. Maanaam defe naa tey man nañu gën a joyal sax yëf yi foofu tey, muy ci àtte nuun googu ak mbokk mi ñuy tuddee nuunu tanwiin. Nuunu tanwiin tamit moom it nuun la goo xam ni buñ ko tuddee day nekk nuun saakina comme nuun gi, Waaye nag moom du nekk nuun gu ñuy bind, waaye maa ñaari maska yu tegaloo mooy jur nuun ci tuddin wi. Moo tax nuun la koo xam ni dañ koy tudd waaye kenn du ko bind. Waaye moom nuun gi ñuy tudd ñoom ñaar ñoo bokk benn àtte bu ñu xoolee seen diggante ak xaraf yi topp ci ñoom. Kon xaraf yi nag jiitu moom seen yoon nekkul ci ñoom, waaye xaraf yi topp ci moom, moom moo leen di seen. Foofu lañuy wax ne nag am na ñeenti àtte yu ci am, maanaam am na ñeenti doxalin yu am diggante nuun ak xaraf yi topp ci moom ba 20 xaraf ak juróom-ñett yépp jeex. Ba ñuy wax ni ci lim xuruful hijaa muy xaraf yi abajada yi ba mu jeex 20 xaraf la ak juróom-ñeent, waaye da ci am wenn xaraf bu ñu tudde alif. Alif boobu du jël genn maska. Moo tax nag bu ñuy wax diggante noonu ak xaraf yi mu amal affaire, alif googu bokku ci, ndax alif moom du jël genn maska. Moo tax kon dañu wax ne 20 xaraf ak juróom-ñett la noon ak mbokkam mi amal affaire. Affaire bu mu seqal nag ñoom nag ñeenti xaaj ñu ko def. Bi ci jëkk am na lu ñuy tudde izhaar xalqa yi, te mooy su dee noonu dafa ñëw am benn ci ñeenti xaraf yi ñu koy tudde hamsa ak ha ak ayn ak xaa. Ñeenti xaraf yooyu yëpp ñuy génne fii ci bëli gi, ñeenti xaraf yooyu yëpp ñuy génne ci bëli gi. Moo tax seen izhaar boobu ñu koy tudde izhaar xalqa yi, maanaam fésal bu ñuy fésal noonu ndax xaraf yi topp ci moom ci bëli lay génne, mooy izhaar xalqa yi. Léegi bi ci yëkkoon mooy izhaar, ñeenti xaraf la ko noonu seqal, muy ñeenti xaraf yooyu ñu la wax: hamsa ak ha ak ayn ak xaa. Kon su noonu saakin ñëwee wala mbokkam mi noonu tanwin ñëw, benn ci ñeenti xaraf yi topp ca, nuun bi day jël cëram ba mat sëkk. Nuun bi da leen di wax ni bàyyi leen ma ak sama bopp, ba bàyyi leen ak seen bopp. Nuun bi day ñëw mat sëkk. Ñuy wax ni mooy nga tudd nuun gi mu mat sëkk, nga bañ a yokk dara ci xunna ak cosaan gi ne woon. Léeg-léeg nga gis téere yoo xam ne day wax ni bi xayri xunna, waaye loolu njuumte la, ndax nuun ak miim mënuñu leen a tudd te ànduñu xunna. Kon dañu war a wax bi xayri xunnatin zaida, maanaam xunna ak cosaan gi ci nekkoon rek nañ ko bàyyi mooy, waaye bu ca kenn yokk dara ci xunna googu. Loolu mooy izhaar. Kon su nuun ñëwee benn ci ñeenti xaraf yooyu topp ca, nuun moom day jël cëram ba mat sëkk, dara du wàññeeku ci moom. Ñaareelu àtte ba mooy li ñu tudde idgaam, te mooy roof, jël dara roof ko ci dara. Mel ni tey nga jëloon bi roof ko ci kubéer gi mu nekk benn jëmm rek. Loolu mooy idgaam, te mooy ñu jël nuun gi roof ko ci xarafu topp ci moom, nga xam ne nuun deet fa nekk, xaraf boobu rek moo fay nekk. Boobu nag dafa am ñaari nekkee, ñaari roof yi ni ñuy roof nuun. Roof bu njëkk bi dañuy roof nuun, nuun dugg bàyyi ab geeram ci biti, maanaam li ñuy tuddee sifa, te mooy xunna gi nuun àndal. Bu boobaa léegi dañuy jël nuun dugal ko ci xaraf bu ca topp, waaye xunna nga moom dafay des fés. Ñu koy tuddee idgham naaxis, maanaam roof bu manqué, ndax léppi nuun duggul, jëmmi nuun gi dafa dugg bàyyi aw meloom ci biti. Loolu mooy idgham bi xunna. Boobu tamit ñeenti xaraf la am yu koy tëgg ci baatu yan moo, yaa ak nuun ak miim ak waaw. Su nuun saakina ñëwee wala mbokkam mi nuun tanwin ñëw, benn ci ñeent yooyu topp ci, nuun bi dañ koy dugal ci xaraf woowu, waaye nag ak aw meloom des fa muy xunna gi, muy ñeenti xaraf yooyu. Am yeneen ñaari xaraf yoo xam ni moom dañ cee roof nuun, waaye nuun day dugg ba jeex tàkk, nuun day dugg yóbbaale aw meloom lépp, xaraf jëmmi xaraf woowu dong moo fay des. Ñu koy tudde idgham kaamil, maanaam roof ba mu jeex tàkk. Te léegi ñaari xaraf yooyu mooy xarafu laam ak xarafu raa. Kon su nuun ñëwee wala mbokk mi ñëw, laam topp ci, nuun gi dañ koy dugal ci laam gi ba mu jeex tàkk, kenn du dégg dara rey nuun, laam dong la ñuy dégg. Naka noonu su dee nuun gi dafa ñëw wala mbokk mi raa topp ci, dañ koy dugal ci raa gi ba mu jeex tàkk, dara rey nuun dafa des, raa dong ngi jëmmi raa gi rek moo fay des. Ñetteel bi di li ñuy tudde ixfa, mooy de relation bi am diggante nuun ak xaraf yi topp ci moom. Moom ay xarafam xaw naa takk, wala avant ixfa sax am na lu ñuy tudde iqlaab, te mooy nga soppi nuun gi def ko leneen lu dul nuun. Ndax loolu su amee nuun dañ koy soppi def ko baa. Léegi nag bu ko defee nag ñu ixfa baa bi, Digganteem ak nuun. Masalan, te moom benn xaraf dong la am, muy xarfu baa. Su nuunu saakina ñëwee wala bokk ab tanwiin, xarfu baa topp ci, nuun gi dañ koy soppi miim. Dañ koy soppi miim. Miim gi nag léegi ñu ixfaa ko ci baa bi, maanaam miim gi ñu xaw ko làq ci baa bi, mu ànd ak xunna. Loolu la ñuy tuddee ixfaa xaqiiqi. Kon moom it benn xaraf dong la am. Kon bu ñu xoolee am nañu fee ñeent, amaat fii ñeent, wala juróom benn, am fii benn. Kon boo ko xoolee leen lay nekk, 14 xaraf lay nekk. Am nañ fa la ñeent, am juróom benn, muy lan? 10. Ñu am, amaat fi benn, muy 11. Kon bu 11 xaraf yooyu génnee, xaraf yi ci des yi jël masque yépp ñooy xuruful ixfa. Kon ñeent, juróom, 10 xaraf ak benn yooyu ngay génne, 15 xaraf yi ci des yépp day nekk xurufu ixfa. Léegi nag fii ci min sharri loolu lañ fi am. Nuun dafa ñëw nekk saakina ba pare siin topp ci. Siin bi dafa bokk ci xuruful ixfa. Ixfa nag mooy nga mel ni ko xaw a cof nuun gi, xaaj nuun gi, bàyyi xaaj benn xaaj bi rek ñëw, ba ci des des fi, benn xaaj ba dem, bi ci des des fi, loolu mooy ixfa. Donc dafa nekk diggante fisal nuun gi ak roof nuun gi mu jeex tàkk, ci diggante boobu lay toll. Muy sifa boo xam ne bayna bayna la diggante izhaar ak idgham. Foofu genn wàllu nuun gi nañu tudd, genn wàll ga ca des dem, waaye genn wàll gi ñuy tudd nag day ànd ak gunna bi. Moo tax comme ñu fi niñ ko jànge, min sharri, min sharril waswasil xannaas. Waa laam bi fii laam xamariya la. Wax nañ ne laamu taarif dañ koo xaaj ñaari xaaj, 10 xaraf ak ñeent yoo xam ni su ñëwee dañuy wan laam bi, kenn du dégg laam bi, ak 10 xaraf ak ñeent yoo xam ne laam bi danaan fàng, dañ koy jàng. Comme fii, comme ni ñu wax sarril, ril, nga xam ne dañoo tudd laam bi mu fees, loolu la ñuy wax laam xamariya. Moom it 10 xaraf la ak ñeent, bee di 10 xaraf ak ñeent, bu 20 xaraf juróom-ñett yi jël maska ci hijaab bi. Waswaasi fii am nañ fi lu ñu tuddee madd tabii'i, te mooy xarafu madd boo xam ni hamsa topp ci, sukkoon topp ci. Loolu la ñu tuddee madd asli, nga xam ne cosaanul baat ba moo tëddee noonu ci làkku arab. Soo ko waxoon te indi woo xëcc boobu, baat ba day damm. Alxannaas, laam gi laamu xamariya la, dañ koy jàngaale. Léegi xaa, xarfu xaa dafa bokk ci xuruful isticlaa yi nga xam ne ni seen mustaxaq mooy ñu di leen di jël. Kon dañuy wax xa, xa, min sharril waswaasil xannaas. Kon xaa bi dañ koy di jël ndax xarfu isticlaa. Nuun bi tamit xarfu xunna mushaddada la ndax dafa ànd ak shadda. Xannaas, su fekkente ni nii dañoo wéy taxawuñu, day nekk madd tabii'i ndax xarfu madd dafa ñëw te hamsa topp ci, sukun topp ci. Waaye su dee dañ faa taxaw nag ndax bopp aaya la, te loolu sunna la ci njàngum alxuraan, mooy aaya boo jàng taxaw nokki door a jàng ba ca des. Noonu la sang bu tedd bi daan jàngee alxuraan, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon bu dee dañ cee taxaw day nekk madd aarid li sukkoon, mooy madd boo xam ni xaraf bi dafa amoon maska, maska googu nag ñu dindi ko fe teg fi sukkoon ndax taxaw bi ci taxaw. Ndax arab li ñu baaxoo mooy du ñu doore sukkoon waaye duñ taxaw ci maska. Kon bu ñu door dañu doore maska, suñu taxaw taxaw ci sukkoon. Loolu mooy cosaan ci làkku arab. Te alxuraan nag làkku arab bu bir la rek, suñu borom waxee quraanan arabiyyan la'allakum taqiluun. Kon foofu dafay nekk madd tabii'i, ñu koy tudd madd asli, ndax léegi nag biñ fi taxawee dañ fi daal di am ñetti taxawin yoo xamante ni borom jàngkat alxuraan yépp ci dëppoo. Su dee xaraf bi dafa amoon maska, waaye dañoo soppi maska gi ngir taxaw bi ñu taxaw def ko sukkoon. Bu boobaa léegi nag ma xëccub cosaan dafa noonu day soppeeku léegi.
Ndax léegi xëcc bu gaar lay doon. Xëcc bu gaar boobu nag moo tax ñu am fi ñetti taxawin yoo xam ne amuñu ko mun bu du woon ak taxaw boobu ñu ci taxaw. Moom la ñuy wax madd aadi li sukkoon. Xarafu amoon maska, ñu soppi maska nga def ko sukkoon ndax taxaw bi ñu taxaw ci baat boobu. Bu boobaa léegi sañ nañ koo xëcc rek, xëcc bu yem ne bi ñu ko doon xëcc bi ma ne maska gi mu nekk ñaari maska. Waaye sañ nañ koo yokk xëcc ko ba ñeenti maska, tolloo ne ko ak madd muttasil. Waaye nag sañ nañ koo xëcc ba juróom benni maska, tolloole ko ak madd laasim, ndax dafa jël melow madd laasim, te mooy xarf madd ñëw ba pare saakin topp ci. Kon ñett yooyu yëpp boo ci def dagan na. Soo taxawee ci ñaari maska dagan na, comme nga wax xannaas. Boo taxawee ci ñeenti maska, comme nga wax xannaas, dagan na. Boo taxawee ci juróom benni maska, mën nga wax xannaas, ba tey ñett yëpp dagan na. Waaye rek jàngkat bi xam ni benn taxawin bu mu ci jël, boobu lay continuer ci li muy jàng ba jàngam jeex. Su njàngam jeexee nag, buy jàngaat beneen jàng, mën naa jëlaat beneen taxawin, waaye du jaxase ñetti taxawin yooyu ci menn jàng. Allazi, laam gi laamu shamsiya la, moo tax dafa lekk laam gi jiitu woon, nekk genn laam. Waaye zi madd tabi'i la, muy madd asli, ndax xarfu madd dafa ñëw te hamza topp ci, sukkoon topp ci. Yuwaswisu fi suduri naasi, fii boobu madd tabi'i la, ndax xarfu madd dafa ñëw te sukkoon topp ci, hamza topp ci. Suduri, duu bi tamit madd tabi'i la, moom it ñoo yem rek. Xarfu madd mi waaw bi nga xam ne saaga na te damma jiitu ko, dafa ñëw te hamza topp ci, sukkoon topp ci. Fii suduri, raa bi fii dañ koy sewal ndax dafa amee maska ak yetu suuf, muy maska kasra. Wax nañ la ni loolu mooy cosaanam, ndax xarfu istifaal la. Moo tax raa moom suñ commencé maska yetu suuf day des ci cosaanam, dañ koy sewal. Suduri. Léegi annaasi, nun mushaddada la, léegi xarfu xunna mushaddada, xunna bi day mat sëkk. Léegi naasi mooy madd tabi'i la, bu dee taxawuñ ci, buñ ci taxawee mu nekk madd aadi li sukkoon, comme ni ñu ko waxee woon léegi. Minal jinnati, laam gi di laamu xamariya, nga xam ne moom day jël cëram ba mat sëkk, jiim gi du jël, du laal dara ci moom, ndax jiim daa bokk ci alxuruful xamariya, kon laam gi day mat sëkk. Minal, minal jinnati, nuun gi ànd ak sadda, ñu ngi tudde xarfu xunna. Wan naasi, naasi boobu tamit, laam gi di xarfu samsiya, moo tax nuun gi dafa lekk laam gi mu jeex tàkk, nuun rek la ñuy dégg, wan na. Barbare nuun gi nekk musaddada, nekk xarfu xunna musaddada. Buñ ci taxawee ndax mooy njeexteel saar bi, moom it day daal nekk madd aadi li sukkoon. Ñetti taxawin yi ñu doon wax yëpp daal ciy dagan. Bi ñu def min qul a'uuzu bi rabbin naas, gis nañ léegi taalibe bi muy jàng saar bu muy door day waxaat a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Loolu nag li ko waral mooy maanaam dañoo jëlee kaamil bi nu wuuteeg ni mu tëddee. Su dee dañ ko jëlee woon ni mu tëddee, jógee ci kaw rek di wàcc di ñëw, nga xam ne noonu la saar yi toppantee ci kaamil bi. Bu ñu waxee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim rek, ca ndoorte la, ca la ñuy yem. Waaye nag comme dañ koo jël léegi nag, jëlee ko ci suuf di yéeg, saar bu ñu egg rek day mel ne dañ fay door a tàmbalee, jotewul ak ki ko weesoo, ki ko jiitu woon dara. Loolu moo tax ñuy baamtuwaat istiaada bi. Léegi bi rabbil falaq, raa bi waxoon nañ ci hamsa bi ak ayn bi ci comme ci bi ñuy wax jàng ci naasi, suñu bàyyi ko xel di ko xàjjale a u a u. Bi rabbil falaxi, raa bi fii dañ ko maas fatxa mu yetu kaw, kon dañ koy dijjal bi ro, bi ro, rabbil falaq. Laam gi nekk laamu xamariya. Xaaf bi su doon dañooy jàll, xaaf gaa nag maskam la, waaye bu dee dañ fee taxaw ndax njeexteel aaya la, bu boobaa xaaf gi dañ koy maas sukkoon. Suñ ko maasee sukkoon nag, dafay daal di nekk léegi xarfu xalxala. Xalxala, kon bu boobaa léegi boo ci taxaw day ànd ak xalxala, ñu wax bi rabbil falaq.
Xo ak xo boobu mooy xalxala. Kon bu baax day ànd ak xalxala. Min sharri gisoon nañ ko fii ci naasi, muy noonu saakina wu seen topp seen nekk xarfu ixfa xaqiqi yi. Kon noonu bi dañ koy def ixfa xaqiqi yi. Maa madd tabi'i la, madd asli la. Xalaqa moom tamit suñ ci taxawee dañuy sukkoon xaaf gi, boobaa day nekk xarfu xalxala. Waaye xaa bi moom tamit xarfu istixlaa la, dañ koy dijjal maa xo, maa xalaqa, maa xalaqa. Wa min sharri xaasiqin iza waqab. Wa min sharri, ñoo amaan foofu nuun saakina gu siin topp comme niñ ko gise woon. Sharri raa bi tamit nekk maksuura, dañ koo maas maas yeetu suuf, dañ koy sewal. Xoo xayin boobu tamit xarfu istixlaa la, moom dañ ko war a dijjal xoo. Léegi nag xarfu istixlaa bi dafa ànd ak alif nga xam ne xarfu madd la. Léegi li ñuy tudde alif ak nuun, ñoom ñaar kenn du wax ni dafay nekk bu raxam wala dafay nekk bu faxam. Waaye bu dee alif, alif day topp xaraf bi ko jiitu. Su dee xaraf bi ko jiitu dañ ko dijjal, dañuy dijjalaale alif bi, comme ni ñu waxee xoo xoo wala doo, nga xam ni alif lépp dañ ko dijjal ni ñu dijjale xaraf bi ko jiitu. Kon alif moom xaraf bi ko jiitu rek lay topp. Su dee xaraf bi ko jiitu dañ ko sewal, alif day sew ànd ak moom. Su dee xaraf bi ko jiitu dañ ko dijjal, alif day dijj ànd ak moom. Ñaareel bu dee xunna la nag moom day topp xaraf bi topp ci moom. Alif xaraf bi ko jiitu lay topp, waaye xunna moom xaraf bi topp ci moom lay topp. Su dee xaraf bi topp ci moom dañ koy dijjal, dañuy dijjal xunna bi. Su dee xaraf bi topp ci moom dañ koy sewal, dañuy sewal xunna bi. Waaw. Kon xaasiqin xayin bi dañ koy dijjal, dijjalaale alif bi mu ànd ak moom. Xin i noonu tanwiin nga xam ne mooy mbokkum noonu saakina, fii dafa ñëw xab sa topp ci. Waxoon nañ ne ñu la hamsa ak ha ak ayn ak ha ñooy xorofal izhaar alxalqi yi. Kon fii noonu tanwiin bi dañ koy fesal. Wa min sharri gaasiqin qin qin iza waqab. Iza boobu madd tabi'i la. Waqab xaaf bi xarfu istixlaal dañ koy dijjal qo wa qo wa qo waqab. Su dee dañoo taxaw baa bi day nekk xarfu xalxala, moom tamit dañ ko war a xalxala. Wa min sharri naffaasaati fil uqad. Foo tamit gisaat nañ ci noonu saakina bu ànd ak siin si nekk xarfu ixfaa xaqiiqi, boobaa dañuy ixfaa noon gi ci siin. Raa bi dafa nekk maksuura, dañ koy tarxeen. Nuun gi dafa ànd ak shadda, day ànd ak xunna ba ma sët, moo tax ñuy wax sharrinna rinna rinna. Faa bi tamit dañ koy sàdda. Léegi ñu bari dañ koy yàq bu ñuy jàng saa bi, dañuy wax rek wa min sharri nafaasaati nafaa, waaye faa gi dafa ànd ak sàdda, dañ cee war a dëj nafaasaati. Wa min sharri naffaasaati. Kon faa gi dañ koy dëgëral ndax dafa am sadda ci kaw, muy wane ni ñaari faa la yuñ fi boole bu nekk genn. Laam gi laamu xamariya la, day fes fil uqaddi. Su dee dañuy taxaw daal gi day nekk xarfu xalxala. Xuroofu xalxala waxoon nañ leen ni juróom la, ñu tëggee ko ci baatu xut bu jaddin, xut bu jaddin, xaaf ak taa ak baa ak jiim ak daal. Juróomi xaraf yooyu bu ci ànd ak sukkoon rek dafa war a ànd ak xalxala. Kon uqad suñ ci taxawee daal gi dañ koy xalxala. Wa min sharri xaasidin ida xasad. Wa min sharri gisoon nañ noon gi ak siin, raa bu ñu kasra gi gisoon nañ ko, dañ koy sewal. Xaasidin, xaa dañ koy sewal ndax xarfu istifaal la. Si din noonu tanwin bu xam sa topp, wax na xam sa ñetti mbokk yooyu di xaa ak ayin ak xaa, bu ñu àndee bu ñu toppee ci noonu, noonu nga day jël cëram ba mu mat sëkk. Kon xaasidin i din i xaasidin isa xasada, isa madd tabi'i la xasada, daal bi bu ci taxawee day nekk xarfu xalxala. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Fii am na rek lu ñuy wax Ni ngay gisee, bu dee taxawoo ci laay yu njëkk ji, da ngay wax ne qul huwa allahu ahadun illahu samad, ahaduni, ahadunillahu, te gisuñu fi nuun. Ahaduni, te gisuñu fi nuun nga tudd nuun. Lan moo ko indi? Mooy dafa am ahadun allahu. Léegi ahadun dafa jeexee nuunu tanwiin. Tanwiin wax naa ne boo ko tuddee day nekk sukkoon ci sa làmmiñ, geneen sukkoon topp ci. Kon ñaari sukkoon dajee doon nañu foofu. Te arab du jàngandoo ñaari sukkoon yu tegaloo lu dul ci ab taxaw rek. Ci taxaw rek lay jàngandoo ñaari sukkoon. Waaye lu ko moy sukkoon gu njëkk gi da koy soppi kasra. Moo tax ñuy wax ahaduni. Li nga doon wax ahadun, dégg nuun guñ sukkoon gi. Nuun googu ñuy sukkoon te kenn du ko bind, nuun googu ngay soppi maas ko kasra muy ahaduni, ahadunillahu, ahadunillahu samad. Kon boo xoolee baatu allahu bu njëkk bi ci qul huwa allahu, da ngay dijjal laam gi. Mi ci lafzul jalaala bi, muy huwa allahu, qul huwa allahu. Waaye bu dee da nga ne ahadunillahu, laahu bi fii kasra da nga koy jiitu, kon da nga koy sewal ahadunillahu. Fa da nga wax loo, fii nga wax laa. As-samadu, su dee da nga cee taxaw, daal nga nekk xarfu xalxala, bu baax dafa war a ànd ak xalxala boo cee taxaw. Allahu samad. Lam yalid, am nañ foofu miim saakina. Miim saakina moom it dafa am ay atte yu dox digganteem ak xaraf yi topp ci moom, comme ni ko nuun saakina amee. Moom nag ñetti atte la am, moom miim saakina ak xaraf yi topp ci moom. Am na lu ñu tuddee idxaam, am na lu ñu tuddee ixfa, am na lu ñu tuddee izhaar. Kon moom iqlaab la nuun miim saakina amul. Waaye moo gën a jàppandi ay atte, ndax bu dee ixfa, benn xaraf dong mooy nekk ixfa ci miim saakina. Bu dee idxaam, benn xaraf dong mooy nekk idxaam ci miim saakina. 26 xaraf yi ci des yëpp xuruufu izhaar la, waaye boobu ñu koy tuddee izhaar shafawi. Kon fii miim saakina lan mooy ci topp? Yaa. Yaa dafa bokk ci xuruuful izhaar, ndax bu dee ixfa, baa dong mooy ñëw ginnaaw miim, ñu ixfa miim bi ci baa. Bu dee idxaam, miim mooy ñëw ginnaaw miim, ñu idxaam ko ci miim. Lu mooy ñaari xaraf yooyu rek, xaraf bu toppaat ci miim, miim bi dañ koy izhaar, ana miim bi day jël cëram ba mat sëkk, dara du ci manqué. Yaa nag ci xuruful izhaar la bokk, muy lam ya, kon miim bi foofu, miim bi dañ ko war a izhaar. Lam yalid, su dee moom moo xam dañ ciy taxaw wala taxawuñ ci, daal bi day ànd ak xalxala, ndax moom sukkoon mooy ci sa dafa ànd ak sukkoon. Suñ ci taxawee day am xalxala, suñ ci taxawul day am xalxala, ndax moom ci cosaan dafa ànd ak sukkoon. Walam yuulad, naka noonu miim bi yaa moo ci toppaat, kon izhaar shafawi la. Lad, daal bi moom tamit sukkoon la àndal, kon dañ koy xalxala, moo xam taxaw nañ ci, moo xam dañoo wéy taxawuñ ci. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Gisaat nañ fi miim saakina, yaa topp ci, bu boobaa day nekk izhaar shafawi. Yakun lahu, nuun saakina gu laam topp. Bu boobaa léegi fii laam gi dañ koy, nuun gi dañ koy roof ci laam gi ba mu jeex tàkk, muy li ñu tuddee idxaam kaamil, nga xam ne nuun gi dara du fi des, jëmmi laam gi sa la ñu dégg. Walam yakun lahu, kulla, kulla, walam yakun lahu. Am na foofu li ñu tuddee haa'ul kinaaya, muy haa bii nga gis nii. Haa'ul kinaaya ci riwaaya bii ñuy jàng, muy riwaayatu Xafs, su dee dafa nekk diggante ñaari xaraf yu ñu maas, dañ koy boole ak xarfu màdd. Bu dee dàmm la àndal, ñu boole ko waaw bu ndaw. Bu dee kasra la àndal, ñu boole ko ak yaa bu ndaw. Waaye dañ koy xëcc ni ñuy xëcc xarafu ànd ak xarfu màdd, nga xam ni màdd tabi'i lay doon, su dee xaraf bu ci topp nekkul hamza. Comme fii lahu ku, laam bi dafa am maska, laam bi ko jiitu, kaaf gi topp ci moom dafa am maska, kon dafa war a ànd ak waaw, ñuy wax lahu, hu, nga xam ne dañ koy xëcc ñaari maska. Kufuwan ahad, fii kufuwan, gis nañu waaw gi dafa am noonu tanwiin. Lan moo ci topp? Hamza moo ci topp. Te hamza mu ngi bokk ci xuruful izhaar al xalqi. Bu boobaa léegi noon gi day nekk izhaar, ndax dañuy wax kufuwan, kufuwan a, kufuwan a, wan a, noon gi mat sëkk. Kufuwan ahad. Daal gi tamit bu fa taxawee dañuy soppi ñaari maska yooyu fa nekk, dañ koy Soppi sukkoon bu baa day ànd ak xalxala, ahad, ahad. Waaw, maanaam bépp xaraf rek booy taxaw, maska bu ci nekk danga koy soppi sukkoon ba mu des ñaari maskay fatxa, ñaari maskay fatxa te àndul ak taa marbuuta, muy taa saxiir ni ñu koy waxee. Bu dee ñaari maskay fatxa la moom, fatxa nga cay taxawee, geneen maska nga soppeeku nekk madd tabi'i, ñu koy tudde maddul iwad. Waaw, waaye lu dul lool rek, geneen maska bu man di doon, moo xam maska genn genn la wala ñaar ñaar, dañ koy soppi sukkoon bu ñuy taxaw.
Baax na.
Kon xam naa ci teqantal bi dañuy taxaw foofu benn yoon, su ñëwee dugaat ci yeneen saat yi nga xam ni suñu ndongo li jàngaloon nañu ko, teqantal at yi ci ñëw ci tajwid. Kon loolu la leen seen mbokk indiloon tey ci njànginu Alxuraan. Ñu ngi ñaan Yàlla nekk lu jariñ jullit ñi, waaye ñuy ñaan mbokk yi tedd yi ñu koy seetaan di ko déglu, géndee ko buñ ci am rek nañu ko baaxee ci bind ko ci commentaire yi. Su ko defee loolu dina tax liggéey bi gën a mucc ayib, insha Allahu taala. Ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla boole ñu ci ahlul Quran ñi nga xam ne ñooy ahluhu wa xaasatu ci barke Alquranul karim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.